Ma daaneele nag ci xibaar bi ñu jotandoo ñun ñëpp ni yokk nañu nombre député Assemblée nationale, jóge na 165 dem léegi 172, kon yokk nañ ci juróom-ñaar. Ñu wax ni ki fi nekk, bi mu nekkee fii ba léegi, musul consulter kenn, musul concerté wala kenn buy jël décision yi ni mel. Léeg-léeg ñu dajale nit ñi ne concertation, fekk ñoom la ñuy décider, décider nañ ko bu yàgg. Moo tax ñun bañ ñu waxee ci mbirum yokku député, Yewwi Askan Wi dafa ne bi muy décider pour des raisons politiciennes, mooy inondation am na Kër Massar, ci càgganteem moom ci boppam, mu dem Kër Massar amu fa solution, mu bëgg a lu dëfal ñooñu, mu daal di jël une décision politicienne ne def naa Kër Massar département. Boobu concerté wuñu, laajuñu suñu xalaat, waa Kër Massar ci boppam laaju leen seen xalaat. Bi mu demee nag ba ñu war koo jëmmal, mu yaakaaroon ni loolu mu def noonu dina tax waa Kër Massar kontaan ba woteel ko mu gañe. Mu dem foofu, ñu duma ko ba sëlëm ko fa. Ñu ne léegi dañu war a dem élection législative, naka lañ koy doxale? Mu gis ni nombre de députés bi ñu am actuellement posé na problème. Boo def département nag, war koo jox un nombre de députés. Mu bëggoon ñun ñu jël responsabilité ne dañuy yokk. Ñu ne ko suñu yoon new ci, ba nga koy def laajooñu, débrouiller pour xam nooy def ak say député. Mu dem ne yokk na léegi nombre de députés yi, yokk na ci juróom-ñaar. Ñu wax Sénégal yépp ni décision la moom dong, du suñu décision. Waaye nag lañ ciy yokk te di ñaan Sénégal yépp exiger loolu, mooy yokk député bi warul tax ñu yokk fukki dërëm ci budget Assemblée nationale, parce que budget bi ñu jox Assemblée nationale dafa ëpp fi mu toll nii. Li ma leen di wax dama koo xam ndax député la. Gisuma njëriñ gu Assemblée nationale jëriñ Sénégal ci ni muy doxee ci actuellement nii ba ñu war koo jox ay milliards et milliards député boo xam ne kii budget boo xam ne ñoom ñi yor majorité di ay député séddoo lañu fa nekkee subaak ngoon séddoo. Li may wax nag mun nañ ko démontrer. Tey li ñuy yokk ci payooru député yi, saa yu Moustapha Niasse di fay député yi, jël 200 000 yokk ko ci enveloppe ba. 200 000 yooyu boo ko multiplié woon par 165 députés, 33 millions la. 33 millions mënoon na créer 25 députés yu bees, ñu leen di fay chacun 1 million 300 te duñu yokk enveloppe bi. Kon foo yokk sept députés warul mun a justifier nga ne maa ngi yokki enveloppe bi. Sénégalais yi dañoo sonn, xaalisu réew mi dañ ko yóbbu ci tabax école yi, ci utal ndaw ñi liggéey ak ci am fulla, waaye di fay ay politiciens rek, yokk fay ay politiciens ñu nekk assemblée di tàccu naan ko aaye wal sa moome. Suñu Macky Sall waxoon nañu wote sax bu kenn noyyet it nañ ko wote. Su dee loolu rek, fukki dërëm waruñu ko yokk ci budget Assemblée nationale. Te loolu sénégalais yi ñoo ko war a njëkk a exiger. Yokk sept députés warul tax ñu yokk ay milliards ci député Assemblée nationale naan dañuy jënd ay 4x4 yu bees, dañuy yokk carburant bi, dañuy yokk lii, dañuy yokk lii. Lii mooy position Yewwi Askan Wi, parce que ni ñu wax, gis nga réew bu ndóolee ñàkk doole dañuy sakkanal li mu yor. Ñun xam nañ ni coalition nañu, suñu doole bëriwul, moo tax ñu sakkanal ba ko ba def séminaire boo xam ne dikkeewuñu sax 100 000 francs, te peut-être suñ ko yóbbu woon feneen ak feneen wala am na nuñ ko doon defee mu dikkee ñu 8 millions. Noonu la ñu war a yore réew mi. Lañ ciy génne ci bénéfice nag ñu dugal ko ci njëriñ. Loolu daal la ñu bëggoon wax, di lancer un appel nag ci état bi, ndax mairie Kër Massar Sud, bâtiment bu maire bi di dugal mairie bi sax amuñu ko fi mu toll nii. Te lépp li ko andi mooy parax-parax bi ñu def ba def découpage boo xam ne baaxul. Amul benn bâtiment administratif à Kër Massar Sud, benn bâtiment administratif. Dañoo obligé ñoom dem ci seeni pexe bopp, dem louer ji un bâtiment en dehors de la commune de Kër Massar. Loolu gàcce la. Comme nag état bi moo yàgg jël les dispositions, amoon na sax un programme bu ñu tabaxal mairie yu bari un bâtiment. Moom mi gaawantu def découpage boobu na góorgóorlu ba defaral commune Kër Massar Sud Un bâtiment digne de ce nom ba ñu mën a liggéey. Ñu ngi sàggane ba pare di créer des retards ba ñooñu mënuñoo liggéey. Lañ ci jublu nag xam nañ ko, mooy dañuy xëy rek ne commune bi doxul, délégation spéciale. Duñ ko nangu de. Mairie la boo xam ne Yewwi Askan Wi moo ko gagné. Jafe-jafe yi ñu nekkee ba mënuñu liggéey, xam nañ ko te état moo leen ko teg. Ne état bi teggi jafe-jafe yooyu ba ñu mën a liggéey ni ñu war a liggéey. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Salaamaaleykum.